Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen ziyaara, di leen nuyu, di leen masaw, di àndaat ak yéen si seenu taalibe Serigne Babacar Sy bëgg Serigne Fàllu, di leen wax ni yéen a ngi ànd ak seen xarit, seen soppe di Serigne Pape Ndiaye Ismulaayil Azam Ibnu Alxaaji Mbay Ndiaye Ismulaayil Azam. Tey nag ñu indil leen seen fayda bu am solo, muy secret Ina Axtaynaakal Kawsara. Secret bi nag ubbeeku bu gaaw la, fatxu bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw lool lool, macha Allah, su àndeek aminu borom bi. Ñun nag dañuy nekk ay ndaw yi nga xamante ni dañuy ñaan. Ki ñuy ñaan nag, kenn du ko ñaan ba pare di ko yàkkamti. Ñaankat booy ñaan doo ko yàkkamti. Boo demoon si Macky Sall di ko ñaan, da ngay xaar ba mu may la. Kon boo demee ci buuri buuri nag, azwa jalla, da ngay ñaan te déglu ko te sellal, xaar ko mu may la. Waaye Ina Axtaynaakal Kawsara bii nag, danga koy bind 100 fois. Soo ko bindee 100 fois di limu xaaf, nga boole ko def ko saafara, dugal ko ci ndaa. Boo jëlee ndaa bi nga def ko saafara, nga ut, bu dee góor nga ut ñetti takk xobi daqaar, bu fekkente ni jigéen la nga ut ñeenti takk xobi daqaar, nga def ko sangatu un mois. Insha Allahu rabbi, ci warmak alquranil karim, nit du la teree nga ubbeeku ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Pour ñuy ut liggéey baax na ci lool, pour ñuy ut opportunité baax na ci lool. Ci warmak alquranil karim, bu tombeek amina sunu borom, nit du la gën a riche ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.